Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo te ndokkeel leen ci weeru sell wi nga xam ne moom moo di weeru koor, ñu dellu siwaat ci seen naafila bés bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni bu Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Tey nag doon guddik 28. Naafila bi nag ñeenti raka la. Raka bu nekk di nga jàng fatiha. Ginnaaw fatiha nga daal di jàng wattiini, maanaam suratu tiin, wattiini wa zaytuun, di nga ko jàng juróomi yoon. Ginnaaw loolu nga jàng suratul kaafiruuna juróomi yoon, mooy xul yaa ayyuhal kaafiruuna. Ginnaaw loolu nga daal di jàng qul huwallahu ahad, muy suratul ixlaas, juróomi yoon. Kon nag ñeenti raka la, doon ñaari sëlmal, doon naafila goo xam ne itam gu bari njëriñ la lool. Ñu ngi ñaan suñu borom nangul leen jaamu Yàlla gi ngeen di def ci weeru koor bi, waaye di leen ñaanal itam kooruk jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa.